Dikkati naa bu ñee di gàmmu, ñee di ras dee mooy waxu dëgg. Tribune yéen a kaay mel ni ku naan maan bu gaay nekkee ci politique, xale yi moom ña ngay faatu ci géej gi wel. Yéen a kaay bi dee média bi naan maan lépp a ngi tënku ci màngaan gi. Lu toll ci 200 ci ay doomu réewum Sénégal ñoo faatu ci gaal goo xam ne 40 kilomètre moo dox digg Ndakaaru, muy gaal goo xam ni boo moytul mooy ba ñu ne bàyyeekoo woon na ca Mbuur te ñu ko doon seet yàgg na. Libération yéene kaay naan kon ña nga naan gaal gi day Mbuur la bàyyeekoo, amul kenn koo xam ne fekk nañ ko ak bakkan ca biir gaal ga, ñépp faatu. Ñu ne déeta waaye gendarmerie ci boppam ni ki démb daal dinay wàññe ñoo xam ne ca mbéy la ñu bàyyeekoo woon doon màngaani. Tribune yéene kaay naan kon ay nappkat yu jóge ca yoo ñoo gis gaal googee daal di koy kalaame marine nationale, mu fekk leen fa, amul kenn ku ca mucc, ñépp faatu. L'Observateur naan kon njaboot yi xaajaloo nañ, tout tànk yu bari des nañ ci géej gi, ñii faatu nañu, ñeneen ñi seen mbokk amatuñu ci ñoom benn xibaar. Ñu ne déete waaye geneen gu yabi néew ñu gis ko ci digg géej gi. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien naan man coow li mi ngi ci wàllu politique ci réewum Sénégal ak i alliance yoo xam ne ñi ngi def coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax, ku nekk nag fas yéene jommal sa morom. Yéene kaay bi naan man diggante APR, réew mi, Parti démocratique sénégalais lonkonte nan ay mbagg. Diggante Amadou Ba, Khalifa Ababacar Sall ak Aminata Mbengue Ndiaye, ña nga fas yéene nag dekkil la doon nelaw ci Parti socialiste. Moom jiital Taxawu Sénégal bëgg daal raatale. Les Échos naan ko déet, moom xaaf kay ma nga teg mbaggam Déthié Fall ak Serigne Moustapha Sy, ñu fas yéene nag ni sarax ci gém bi ci Assemblée nationale. Nee ñu coalition bu mag la ñu bëgg ngir teggil sénégalais seeni coono. Sud Quotidien naan kon alliance yaa ngi mel ni tulleeg maale fu yëg 17 ci weeru novembre élection ya. Parti démocratique sénégalais ak APR daal di gisewaat, bëggante waat, lonkoowaat. Amadou Ba jam ci xol Parti socialiste ànd, Khalifa Ababacar Sall nag ñu koy rogo jeeru. Les Échos ne ko ma ne la xaaf seenu leen sax ma nga ca Déthié PUR. Sud naan kon ma ñëw rek, liste Pastef bi, Ousmane Sonko dafa bëgg sécuriser quota député am, moo tax nee na waa coalition Diomaye président dem leen ngeen toog, ku mënta ñëw ci bannière Pastef mën nga dem toog. Le Soleil yéene kaay naan kon Pastef moom kese bëgg ànd, opposition baa ngay wër ku mu rig mbagg. Ousmane Sonko di naan waa coalition am ñëw ci Pastef mbaa ngeen dem toog. Bés bi Le Jour naan kon ku bin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw pecc. Moom Ousmane Sonko day la ko dal ak Parti démocratique sénégalais, lii lay bañ nag mu dalaat ko beneen coalition. Mook partem Pastef ñooy ànd, ku leen ciy fekk fekk leen ca. Bu ëllëgee nag beddeeku dootul mën a am. Charles Émile Ciss moom daal dinay bàyyi, maître Moussa Diop sampub coalition. Le Quotidien naan man réew mi tàng na, coalition yaa ngi bëx-bëxi ci réewum Sénégal ngir waajal législative yi. Bu Sonko di imposer Pastef ay alliés, Parti démocratique sénégalais ak APR daal dinañuy lëkkaloo ci alliance. Moom Amadou Ba nag 30 ci parti politique yu nekk ca gauche nee ñu daal ànd nañu ak am. Bés bi Le Jour naan kon écurie yaa ngi taxaw, lépp ñaabar ñaabar jëm ci élection législative lay doon. Lëkkaloo diggante Parti socialiste, Amadou Ba, Khalifa Ababacar Sall na mu jegee la sore. Les Échos naan kon keccet ca xaaf. Bés bi naan kon waaye Parti démocratique sénégalais delluwaat na ca l'opposition ba, lëkkaloo ak APR, lii mooy dëgg. L'Observateur naan kon Parti démocratique sénégalais ak APR bu ñu lëkkaloowee, ña nga geesu daal di talal loxo Idrissa Seck ne ko kaay bokk. Waa Pastef moom jël seeni feutre baare allié ya ba ñu ñuul kukku. Atel taxaw fee di teesanteeg ministre de l'Intérieur. Le Point naan man fii la législative yi tollu. Cheikh Abdou Bara Dolly fekki Amadou Ba, Pastef wét ci mbaggam, APR ak taxaw di waxtaan. Source a naan kon ci yooyu les élections législatives ba tey, Souleymane Ndiaye ak ñamu àndal taxawal na nag seenu coalition bopp, taxawalit seenu programme bopp. Njiital S2D naan taxawal na programme boo xam ni ci député yi suñ ko yóbboo ci Assemblée nationale, coonoog ndaw yi jeex, ndax man koo liggéeyal Sénégal diggante koom gi, diggante xëy mi, wàllu industrialisation, waaye tam transformation. Lii ci boppam lañ bëgg soobu. L'info mel ni ku naan leen coow li mooy coalition yaa ngi taxaw, waaye nag ndax waxtaan dina am ba élection yi mën a tëggu? Yéene kaay bi naan man ndax waa ATEL ci boppam daal dina ñuy gàntal moom ministre bi ci woote kamu woote woon ngir nag ñu xool nees def ba tëggee élection yu jaar yoon. Omar Sarr may seen porte parole moo ne ko ñëwuñu tey, ñëwuñu ëllëg, ndax lii nag du wooteeg force, ndax nekkuñu armée. Jean Baptiste Tine naan leen boycott bi du position politique boo xam ne bu war a am la. Maa ngi woo ATEL ci boppam ñu ñëw wuy si woote gii. Dakar Times naan leen ak loo leen mënti dégg, moom ministre de l'Intérieur daal pare na ngir waa opposition bi gannaaw polémique goo xam ne Omar Sarr porte parole bi daal dina koy indi. Moom ministre de l'Intérieur nee na fa mu taxawoon jógu fa, pare na nag ngir déglu képp koo xam ne acteur politique nga ci réew mi, bokkit ci élection yi ngir ñu mën a dem ci élection yoo xam ne ci wàllu démocratie lay daal di lalu. L'info yéeni kaay naan kon mu njaay si société civile nee na lii am tey lépp la ba mu des ay discussion, te nag opposition bi ñoo yey nag am ay préoccupation ci tëgginum élection bi. Ci Le Point Actu, moom mu njaay Cissé mu fay xamle ni nag régime bu yees bi waruñoo yóbbu Sénégal fa ñu jóge woon, ndax bu décret ba Assemblée nationale jaaree ci yoon ba woo corps électoral bi, mënees na koo tàbbal géej. Waxtaan wi ci boppam lan waroon jiital laataa jàppu dat wi. Te lii am ci Sénégal ci politique bi, ñii jot xibaar ñële toog ba mu naaj door koo jot. Su dakkul day làmbaay dana ñaaw fa yàllaahu. Laas naan kon en tout cas gém bi yëngu na. Maire bu Rufisque Nord moom démissionné na ci Taxawu Sénégal. Abdou Karim Sall dem ak coalition Parti démocratique sénégalais, daal di lëkkaloog APR. Député bu Kébémer ba Ousmane Thiam daal di dëddu parti ba. Ousmane Thiam naan mënuma nekk ci parti boo xam ne daanaka bato bu amul ku koy dawal la. Ñaari élection présidentielle jaar fi, Parti démocratique sénégalais bokkul, ñu jël suñu parti jébbal ko koo xam ne newu fi te nanguwul ñibbisi. Ousmane naan bàyyi naa, maa nga ci Abdoulaye Sylla. Source a naan man coow li mooy lañ ko tuumal moom Abdoulaye Sylla day xel mën na ca teey, ndax 2020 ak tey ba des ko yàqee këram ma nga làqu ci États-Unis. Coow la moom moo di kañ la jubóog Macky Sall ba koy làqali or. Beneen coow la, Direct News naan man mooy Lat Diop daal dinañ koy déglu ci corruption di guerre boo xam ne 7 milliards la. Laaj ba moom moo di 7 milliards yi nu jiiñ Lat Diop, ka ko kalaame yoon di Mohamed Dieng ne moom moo ko jébbal Lat, lan moo tax yoon jàpp ko? Libération naan man pàccoo gi amoon ci réew mi day maar day taali. Observatoire bu qualité de service financier moom waaja ko jiite woon président Macky Sall la àndaloon. Compte société ba la doon widé. Ba ñu ko laajee mu ne problème bopp la am, wérul. Contrôleur bu trésor ba ñu jox ko 20 million ngir mu noppi, mujj gi mu ne 5 million la jot te delloowaat na ko directeur ba. Dañoo mujj nag trafiqué ordinateur ya, saboté ko ba benn trace du am, def ay facture yoo xam ne baaxul, lëkkaloo ceeg yeneen entreprise. Tribune yéene kaay naan man réew mi jaxasoo diggante communauté chrétienne ba nga xam ne ma ngay géer ak Ousmane Sonko ci waal ga, te naan kon respect la chrétien yi bëgg ngir seenug diine. Le mandat naan kon waxtu woowu Daaru Alpha ma ngay jaajëfal Bougane Gueye Dany ci dige ga mu dige woon tabaxal leen ak jumaa te matale ko. Tribune yéene kaay naan kon 5 million it mu jébbal ko ña mbënn ma sonal ca Touba. Ñaabar ñaabar di aw Sëriñ Muntaxa ci sinistre yi. Waxtu woowu yéene kaay bi dee média bi naan man Njaasaan ci boppam ma ngay ñaanal njiital coalition Gëm sa bopp les jàmbaar. Le peuple naan kon waxtu woowu it moom président Macky Sall ma ngay teggi tuuma, nee na mësta def benn protocole te la ko warloo woon ak Amadou Ba def na ko. Lay privilège yu ancien président amu ca lenn. Lii di wane ni amul déggoo goo xam ne am na diggam ak président Diomaye ak Ousmane Sonko. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.